Aywa, dafa am journal enquête, ab enquête wala boog sax ñu mu dajale muy juróomi jigéen wala juróom benn yoo xam ni demoon nañ ci parrainage pour wuti ji. Ñu gis ni daal presque juróom yëpp am nañu expérience ci wàllum élection. Jaaykatu ginaar bi nag lañu gis ni moo ci jàll. Ñu def taxaw seetlu di laajte daal lu xew ca loolu nag. Mimi dem bi mu génnee, wala mi ngi nii, ñii la juróom benn jigéen ñi, ñii ku ci nekk xam nañ la, wala bokk ñeent ñi man xam naa leen ci ay élection, am nañ expérience su élection ak wut ay parrainage, mais ñu bàyyi jaaykatu ganaar bi jàll na. Ca loola nag démb bi mi mu génnee ca buntu conseil ba, am na ay kàddu yu mu yëkkati bi dellu si waat.
Nga xam ne moo tax ñu indi bataaxal bi, ñu tuddee ko recours pour que dans les meilleurs délais Conseil constitutionnel delloo parrain yi nga xam ne man dañoo jàpp ne dañoo sàcc suñuy parrain. Ñu ngi xaar, du ñu yem nag ci déposé rek dem toog de. Élection ci démocratie lañ koy teg, du ci affaire u parax parax éliminer ñi nga bëgg a éliminer. Nanguwut joxe fichier bi, moo tax xamoo ndax fichier 2017 lañ yor wala bu 2018 wala bu 2023, kenn xamu ko. Ay junniy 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 sénégalais yoo xam ne bu nu ca yeggee du ñu wote, du ñu wote. Ku ñu gisul ci fichier booy parrainé, boo demee ci bureau d'électeur doo fa wote ji. Kooku nag moom la muy nuru mooy jéem a jaxase ay élection ak njuuj njaaj ak éliminer ay candidats. Tey indi bataaxal boo xam ne bataaxalu ñaxtu la.
Voilà, mi ngi noonu Mimi Touré. Assane, dégg nga ko dem bi mu génnee, am na daal ay kàddu yu mu jubal, amul naqarlu ak daal élection yi ni ñu ko bëgg a jaaralee ak expérience bi mu am ci juróom benn ñi ma la tegal daal kenn ci jàll.
Waaw, jàngat bi de ñaar dong la. Bu njëkk bi mooy politiciens yi nga xamante ni boole ngi leen ak liggéeykat bii. Ay politiciens nga boole ñoo xamante ni kenn xamul lu ñuy liggéey, nga fab ab liggéeykat boole ko ca. Liggéeykat ba nag liggéey na ba liggéeyam wallu ko, mu génn jàll. Ñu ngi koy ñaanal liggéeyam continuer di ko wallu. Ñee nga xamante ne duñu ay liggéeykat mais ay politiciens lañu, wëlbatiku di nax nit ñi. Bu tayee ñun leen lii baax na, ñëw leen, bu subaa ñun leen baaxut, génn leen ci, di ñu fontoo. Kon lii leen dal nii dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Ëppoon nañoo jàll. Kon Yàlla li gën rek la ñuy defal. Ëppoon nañoo jàll. Ñoom Mimi Touré ñii.
Lu tax?
Mimi Touré li mu ñuy wax barki démb, chaque jour mu naan ni fii si bi baax na, dara nekku si, dem leen ngeen campagne, waxi politiciens yi ngeen di wax ba leen ko.
Ah, Mimi quoi.
Waaw, am waaye naa la élément bi.
Loolu kañ la ko wax?
Am waaye naa la élément bi. Mu ni politiciens yi buñ ñu fontoo.
Loolu kañ la ko wax?
Moo ko fi wax, xam nga kañ la ko wax, waaye wax na ko bët bi set Ismaïla Madior Fall ñu.
Waaye léegi lu tax nga bàyyi waxam ju bees yi?
Si la waxam ju bees la, ju bees la.
Ah, yow nee nga xamu kañ la ko wax di.
Man ni ju bees la.
Ah, ju bees la.
Man bi nga wax nii sax tey jii bi nga teg tey, xam naa ni xuma kañ la, man sama yoon nekku si loolu. En tout cas bët bu set.
Yow daal bu mu leer.
Waaw, ñu nekkuma fi di leeral waxi kenn. Moom Mimi Touré moo ni opposition bi buñ ñu fontoo.
Ah oui.
Fii si bi dafa leer nañ, benn njuuj njaaj amu ci. Nañu dem campagne, bu ñëwee ñu duma leen. Tey mu ñëwaat daane fichier bi leerul, te fichier bi ba mu ko waxee ak léegi laaluñu si dara. Waaw, tey li ma si jaaxal, ñoom waa APR 2 gii fi ñu taxawoon di waxtaan.
Baal waa APR 2, Assane, bul tooñ yow itam. Nekkatul APR.
Ñoom waa APR 2.
Non, bul wax APR 2 yow it nag, bul tooñ.
Nekkatul loolu tooñ na.
Non, nekkatul APR, nekku fa.
Waaw, fa la jógee.
Daa jëm ci élection.
Fa lañ jógee, ñoom laa wax.
Waaw.
Xam nga bu ñu demee ba Mimi Touré taxaw.
Mais nekku fa.
Aly Ngouille Ndiaye taxaw, ñoom kañ lañ fa jógee?
Mais ñoom nekkatuñ
Dama la wax ne ñoom si weer wi lañ fa jógee. Bañ fa jógee léegi mën na weer daanaka, ndax dañ leen a tànnul ñu mer bàyyi. Mimi Touré dañ ko tànnul ensemble mu mer bàyyi, kii dañ ko tànnul président mu mer bàyyi. Kon ñoom bàyyi wuñ pour réew mi metti waay bi nga xamante ni metti nañ ko, wala ñoom ñu bàyyi ngir jafe-jafe yi nga xam ne réew mi am na ko, wala ñu bàyyi pour bëgg ñoo ne dimbali, mais dañoo bàyyi pour doonuñu njiit. Kon ñoom njiita leen ñor. Léegi nag boo dee xool démb fañ tase son yi di def conférence de presse di waxtaan, xoolal jàmm ja ñu am.
Ñoom.
Ñoom ñëpp dañoo nekk ci jàmm.
Mais mosuñoo xuloo.
Non, waxuma lool de. Comme ça tey jii bu doon waa Pastef ñi ngi def nii di gestu, duñ nekk ci jàmm. Bañ nañ ko bu ñu demee salle bu ñu fekk leen fa dóor leen ay grenade dàq leen. Mais xoolal ñoom jàmm dañ jël seen temps def waxtaan ba mu jeex, ñu jéem ubbi seen oto ndànk dem, benn police ñëw neen arrière leen wala dégage.
Mais fi ñu taxaw waa
Waa Pastef bu ñu fay ku fa taxaw ñu ne dégage.
Non, ñoom bi ñu lijjanti dossier Ousmane Sonko yi, fa lañ toog di def seen Non, dañ doon def seen déclaration.
Dégage lañ leen wax. Man la dégage lañ leen wax foofu, ku fa taxaw ñu ne dégage.
Mais ñoom dama ni foofu ñu taxaw, waa Pastef fi ñoom avocat yi.
Waaw.
Ak mandataire Sonko bi doon nañ fa def seen déclaration.
Man la fee waxuma loolu, dañoo ñëw ak kuréel la gu bees, Mimi Touré ñëw mu ko taxawal.
Ah bon?
Ak kuréel la gu bees. Kuréel gi xam naa day juddu léegi dee, ndax ñu bari ànduñu si, ñu bari ñenn ñi dañoo bañ, ndax dañoo gis ni waa PDS ñoo si ëpp doole ak waa APR 2.
Yow mi yaa bëgg a tas kuréel gi, yow mi yaa bëgg a tas
daal taxawal kuréel gi barki démb, te kuréel gi si tas la jëm. Ndax kuréel gi du kuréel goo xamante ni réew mee ko ñor, seen bopp leen ñor. Waaw, nañ xam ne daal ñii képp ku wooteel, ku bëgg ku leen bëgg a wooteel, mën ngaa dem wooteeli Amadou Ba.
Non Assane, yow xam nga Waaw, non, xaaral, yow Waroo toog di xool di maanaam di joxoñ ku ñuy voté li.
Man laa sama gis-gis laa wax.
Yow li nga war a def rek mooy jàngat.
Man dama ne képp ku leen war a woteel.
Waaw, non, bul def loolu.
Man ngaa dem woteli Amadou Ba ndax benn la, ndax da ngay xool ñii dañ leen a tànnu ñu génn.
Non, mais ñoo moo ko Amadou Ba Alaay Assane bokkuñu fu ñu jëm, bul wax loolu.
Non, benn la. Amadou Ba prix ji bu génnoon nit moom ñee yam rek.
Non, mais bokkuñu.
Dañoo tànn, dañ leen a tànnu ñu mer génn.
Waaw.
Bu fekkoon ne tey ji dañ ni dund bi daa seer, luyaas bi dafa seer.
Mais yow mais man non, man sama problème mooy yow. Kon yow boo naree woteeli ñee, lu tax néewoo woteelal keneen nga ni woteel Amadou Ba?
Ñii ma leen naree woteel ma gëm ni ñii.
Ah, léegi lu tax waxoo keneen nga ni Amadou Ba?
Non, du ma wax keneen ndax génnuma APR. Su ma demee ba leen di woteel maa ngi APR. Su ma dee APR nag ma dem si ndeyu mbi ligi.
D'accord, c'est bien.
Ku leen woteel yaa ngi woteel waa APR. Maa ko wax.
D'accord. Ah bon?
Waaw.
Alaaji, noo gisee ñeent juróom benn jigéen yi ma la tegal, kenn lañ ca seppi ni ko mën ngaa dem wala boog moo jàllagum, xamaguñ ndax dana dem ci élection yi. Mimi Touré nag dem ba mu génnee ca buntu conseil ba, kàddu yooyu la ñu jox.
Waa, kàddu yum la jox, kàddu la yoo xamante ne maanaam dafa ñëw wane ni ay jafe-jafe am na. Wan nañ leen ay jafe-jafe yu war a am ci élection yi nga xam ne ñooy ñëw.
Waaw.
Parce que expliqué nañ lu jëm ci wàllu fichier bi, ñi nga xamante ni wane nañ ñi nekkuñu ci. Dem nañ ba wan la ñoo xam ne ay candidat lañu woon loo xamante ni bi nekkuñu ci fichier bi. Loolu di wane ni loolu yëpp mooy leeral ni fichier bi moom ki koy def wan la ni baaxut. Mais ki koy def boo ko fekkee ci bëgg-bëggam, nit ñi dañ naan yaak moom yéen a yemi bëgg-bëgg. Parce que ki koy def leen rek lañ jublu ci bëgg-bëgg yi, mooy nañ leen toogaat waxtaan, waxtaan goo xamante ni kii opposition bi ci seen jëmmi bopp ñoom ñooy jéem a dajaloo pour jéem a wax ni demuñu ay élection parce que lii ku ci dem ñu gañe ñu. Lu mooy li Ablaye Wade waxoon, bu leen dem ay élection, bu ngeen ci demee ñu gañe leen. Bii yoon nag bu comme que amuñu Ablaye Wade pour mu waxal leen ko, léegi dañoo créer yeneen ñoo xamante ni bii tey ñoom ñooy génn pour wax mbir yi, maanaam pour prévoir ëllëg si biir résultat yi nga xamante ni bii moo war a génn ci urne yi, que ni bu ngeen demee kii. Mais bii nag dafa wuute lool ak bu 2012, ah 2012 lañ dem bi élection yi ñu mujjee dem, non 2000 kii 2019.
Waaw. 2019.
Li tax mu wuute bi la yoon bële passé, président Macky Sall moom moo doon faluwaat, ay bi la yoon faluwut, te candidat am bii du candidat am, déedéet.
2019. Waaw.
Mais day maanaam lii bu doon ci poker, maanaam fi mu toll dañuy bëlëf, dañ lay wan ne la yor naa carte nangam ak nangam di la napp ci jeu poker. Fi mu toll nii loolu ngay gis, mais lim lay wan gañewut, déedéet, dafay perte moom, mais dala koy wan parce que du teg loo xamante ni bi, parce que kii du candidat ki mu misé nii.
Ok.
Bu doon moom la da ngay mën a wax ne kon boppam la maanaam, mais li muy defar yépp dafay defar ngir moom la, ci moom la delluwaat. Maanaam li mu natt, maanaam li ñu naan tubayu paate wele képp ci boole, maanaam lépp ci moom la delluwaat. Maanaam tey bu opposition bi toppee lii ñuy wax, du ñu dem élection, te bu ñu demul élection moom lay jariñ,
Moom président.
waaw, parce que loolu la teg. Mais dafay teg loo xam ni maanaam parce que dafa moom dafa am loo xam ne mi ngi koy jouer, mais dafa jeu am da koo nax, waaw. Maanaam dafa jouer ne moom ci jamono jiñ toll nii day dem. Loolu mooy tàggatoo bi muy tàggatoo, ma lay wax tàggatoo bi, loolu mi ngi koy jouer nicement, mais candidat am joxu ko li mu ko war a jox pour nit ñi yëg ni bàyyi na fi candidat. Waaw, foofu la échoué.
Ah, loolu passé na, loolu passé na dem investir ko fépp.
Non, mais boo gisee investir bi sax, nit ñi buñ ñëwee ci sens que ni moom la ñuy tagg, maanaam candidat bi duñ ko joxuñu ko dara. Waaw, ba ci candidat bañ joxoon parole mu naan ana boo demee neel Amadou, loolu mooy daanaka Amadou gars yi xamuñu la rek.
Yow laa wóolu pour nga demal ma. Non, kooku ci àll ba xam nga, non, àll bi ñëpp mënu ñoo xam, ñi ne ci àll bi ñëpp mënu ñoo xam Amadou.
Bul jàpp ni dafa juum de, oh, bul jàpp ni dafa juum. Wax mën na nekk wax joo xamante ni pour wane ni kii toog xamuñu ko, parce que kuñ dem ba jox la parole ci mbooloo maag yooyu am na loo xam ne représenté nga ko. Bul jàpp ni bari dañu jàpp ni tamit ba tey juum la wala waa ji xamu ko, mais wax la tamit joo xamante ni gii juy néewal Amadou la.
D'accord.
Malgré que ne Amadou ni mu reewee noonu yëpp, Mais yëg na ni liñ ko def kii na ko. Léegi nag
Waaw.
sénégalais yi nañu xam ni élection yii ñu jëm
Waaw.
ci kàttanu borom bi opposition bi da koy gañe malgré yii ñuy wax nii yëpp. Mais yii ñuy wax nii nag buñ deful ndànk nag mooy tiital gaa yi bañ ne buñ dem élection.
Même bu ñu demee ci fichier bi.
Waaw.
Même bu ñu demee ci fichier bi.
Waaye dañuy gañe nga naan buñ jëmee ci fichier bi.
Ndax mi nee bu dee loola nañ ko bàyyi mu continuer.
Dafa am calcul yu ñu calculer rek, dañ calculer pourcentage am na yoo xam parce que lii ñu lay wan nii di la wan ne la élection yi ñàkk nga ko ba pare mooy wane parce que ki nga xam ne bu fekkoon ne moom moo koy gañe maanaam bu boobaa doon na ko defar, doon na ko sécuriser, mais sécuriser wu ko maanaam fi mu doon day xoqatal gaa yi pour gaa yi
Waaw.
Bañ a dem.
daal di deltu ginnaaw. Bu ñu deltoo ginnaaw nag léegi moom ñu ne ñoom ñooy ñëw proposer ko mu naan ah damay seet parce que tamit tàggoo woon naa bañ lu comprendre nga.
Waaw. Waaw.
Gars yi naan ko non il faut ñu kii bu ko defee mu ne bon nag da ngeen ma koy ñaan ci njekk, ñëwaat ci baatu njekk parce que man yii yëpp nekkuma.
Waaw.
Bu boobaa mën na proposer sax, gars yi mën nañ proposer 2 at, mu proposer 3 at.
Waaw, toog naan lii xaju fi.
Waaw, ne lii xaju fi parce que dafa bëgg a def lii ak lii ak lii ak lii. Léegi nag li ci des bariwut, na Sénégalais yëpp mobiliser ñu dem ci ay élection.
Mimi kay nee bu dee lii mën nañ ko bàyyi mu continuer.
Waaw, loolu mooy erreur nag Mimi, parce que loolu muy wax noonu day tax gars yi delloo ko ci cadre day liggéeyal waa ji.
Mën nañ ko bàyyi mu continuer.
Donc na génn foofu, terrain boobu bu mu fa dugg.
Ah, bu naree dem élection nii.
Waaw, déedéet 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 déedéet, foofu bu mu fa dugg, foofu moom bu fekkente ni bi bëgg na, parce que sinon rek dañ naan voilà, parce que loolu mooy bëgg-bëgg kiy teg mbir yi.
D'accord.
Loolu nag moom bu ko kenn.
Ki tàggu.
D'accord.